Reug Reug di mbëru Caaroy Géej, moom nag dafa mel ni confiance bu ànd ak mat sëkk la àndal. Moom Reug Reug, jamono ji may wax ak yéen, takk na li nga xamante ni mooy ab soxna. Omar Kane rek lañ koy woowee, mooy turam dëgg, waaye nag si làmb ji ñu koy woowee Reug Reug. Reug Reug nekk foofee ca écurie Caaroy sur Mer, moom mii nga xamante ni dafa war a bëreek ki nga xamante ni mooy Sa Thiès, waaye nag jamono ji teg na combat boobee fële ngir dugali si beneen combat. Dem na foofee ca Dubaay ngir am fa combat, maanaam takk na fa benn jabar boo xamante ni jamono ji ñëpp fàtte nañ ki nga xamante ni moo nekkoon indo bu Pape Abdou Cissé. Léegi ñëpp a ngi seen xel dem na si ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Moom nag ginnaaw ba mu génnee si ruqu célibataire yi, moom Reug Reug jàmmarloo ak Sa Thiès, jamono ji tafu ko dara, maanaam bokkul sax si li nga xamante ni moo koy tere nelaw. Moom nag lu ko tere woon nelaw rek def na ko, muy mariage bi nga xamante ni moom rek la bëggoon ngir def ko, def na ko nag. Moom Reug Reug dem na foofee ca Dubaay ngir takk fa ab soxna avant moo bëri ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. Waaye nag jël na ay kàddu yu rëy rëy dénk ko ki nga xamante ni mooy soxnaam ak mbër boobu nga xamante ni dina bëri moom fii ki fan rek. Moom Reug Reug démb nag si dimanche bi rek la jël li nga xamante ni mooy ab aawo, ginnaaw ba mu daane ki nga xamante ni mooy ab guy gi, mu tugaat si beneen combat diggante moom ak Sa Thiès. Waaye nag balaa moo bëri ak Sa Thiès, moom Reug Reug dem na foofee ca Dubaay ngir takk fa li nga xamante ni mooy ab soxna. Mbër boobee ñu naan Reug Reug dégg na alxayri ginnaaw nag ba mu amee li nga xamante ni mooy combat bu njëkk ci saison bi, daan ki nga xamante ni mooy guy gi. Moom nag songaat na beneen combat, mu takk fa soxna. Ab combat jigéen rek lañ koy mën a woowee. Après nag combat jigéen boobee, dañuy dem ci li nga xamante ni mooy ab combat jànk diggante moom ak Sa Thiès. Waaye nag jamono ji, mbokk yi may wax ak yéen, ab confiance bu mat sëkk rek la àndal moom Reug Reug bi nga xamante ni dafa jëloon li nga xamante ni mooy ab gaalam go joow ko foofee ba biir Géejawaay ngir daan ñi nga xamante ni ñoo nekk foofee ca mbër di yëngu foofee ci bëre nekk diggante Géejawaay ak Buun Kër Massar. Moom Reug Reug dafa mel ni ñooñu rek moo leen tax a jóg. Kon nag mbokk yi, jàpp leen ki nga xamante ni mooy Reug Reug, ñu ko naan Omar Kane, moom nag takk na jabar ginnaaw ba mu signé contrat moom ak rakku Balla Gaye boobee nga xamante ni mooy Sa Thiès. Sa Thiès sax naam génnoon na naan combat boobee combat bu nar a yomb rek si moom, waaye nag Reug Reug jël na li nga xamante ni mooy soxna ngir jàmmaarloog ak Sa Thiès.